Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfal, di rafetlu taxawaay yi, di rafetlu jataay bi, di la laaj rek tey lan ngay yëg. Xam naa bii mooy suñ ñetteel bi ndaje, waaye nag ndaje tey bi dafa particulier ndax ci lañ war a renouveler bureau bi. Léegi ñi lay nuyu bu baax, di la ziar, gannaaw biñ leen jaajëfalee. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal ci coono yi ngeen jànkoonteel yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen ko say téere jëf, ndax jaamu Yàlla rek ngeen ko jàppee. Xam naa ñu la doon laaj rek bésu tey bi, tey looy yëg ak nan nga ko dundee ak lu ci sa xalaat. Bisimilah, Baye Modou.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maanaam maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne bii ne yéen a ñëw fii di fas yéene jël liggéey bi. Bisub tey bi moom, ni ma ko yëgee ak ni ma ko gisee, dama siy gën a doolee sant Yàlla, ndax day liggéey boo xam ne bii ne liggéey bu mag la, bu rëy la, ndax liggéey boo xam ne bii ne bu yaatoo na bii la, te mbirum Yàlla rek ko tax a jóg.
waaw waaw Wallaahi wallaahi.
Amul kenn koo xam ne bii ne yaa ngi ko seen mu nekk ci biir.
Dëgg la.
Moo xam ko jiitu la, moo xam ki topp ci gannaaw la.
Dëgg la, dëgg la.
Xaalis taxu koo tax, taxul mu di ko def.
Dëgg la.
Te it ma nga yëkkati alalam di ca def, di yëkkati dooleem di ca def, te ñaanul Yàlla kenn defal ko ko ca.
Dëgg la. Dëgg la. Kenn dimbali ko ci, dëgg la.
Kenn dimbali ko ca.
Dëgg la.
Kon bisub tey bi man du ma ci def lu ma ci gën a doolee sant Yàlla. Maa ngi daan sant Yàlla, waaye dama ciy gën a doolee sant Yàlla, di si kontaan bu baax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ndaje mi nag moom, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi mu gën a yokk bu baax, di gën a yaatu bu baax.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin.
Te képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu gi, maa ngi ñaan ci Yàlla si ak si yonent bi nga ñëw bokk ci, ndax Yàlla rek moo ko tax a jóg.
Amiin. Amiin. Wallaahi. Yàlla rek tax, dëgg la.
Te it gis naa ci lu wér loo xam ne bii ne muy liggéey bi ni ñu koy doxalee, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam, weer wu dee wu ne danañ la wax li fi dugg, danañ la wax li fi génn, danañ la wax li fi des.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu yaakaar naa ne ay tappale nekku ci, lu lëndëm nekku ci, lépp leer na.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon képp koo xam ne amoo ci woon lu la leerut, bisub tey bii, boo déggee li may wax, na nga ko na nga déglu bu baax, seet lii ma lay waxee tamit.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg bu baax. Dëgg la.
Boo duggee ci groupe bi, strato compte gi da nga ko gis waxtu wu ne, ak tur wu ci dugg, moo xam bu bees la, moo xam bu màggat la, yëpp da nga ko gis.
Dëgg la. Da nga ko gis. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon man dama ciy doolee gën a sant Yàlla, di ñaanit képp koo xam ne bii ne ñëw nga ci, yaakaar naa ne doo ko réccu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Doo ko rëccu.
Walaay dëgg la.
Doo ko réccu ba mukk nag.
Walaay dëgg la.
Te it da nga si jëlee njariñ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun ñi nga xam ne bii ne ñoo ngi ci woon, yaakaar naa ne ak yokkute rek lañ si gis.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ak yokkute rek lañ si gis.
Wallaay dëgg la.
Gis ñu si genn arrière de.
Dëgg la.
Waaw, ndax li ma koy gisee daal moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan daal ñëpp ñëw ci daal.
Incha Allah.
Waaw, ndax mbir mi dafay mbir moo xam ne bii ne diine ngi ci, ak rawatina alxuraan ji nga xam ne bii ne ndax ñu ngi ko siy jàng semaine bu ne.
Ñetti kaamil yi, waaw.
Di ko di wàccee xatmu bi si samedi ji, so astafirullah, si dimanche ji.
Wallaahi.
Ku mel ne Serigne Saliou Ndiaye ak Serigne Pape Fedior ak ñi ngeen ñi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne mënu ma leen a lim, Ñu nekk ci biir, lu waay laaj ñu leeral la ko.
Moo nekk ci biir. Wàllu diine.
Ak ñu mel ne Serigne Amdi Samba ak ñi mu ko àndal, Lu waay laaj ci mbirum liggéey bi, ñu leeral la ko ci.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaahi.
Loolu rek dafa doy.
Dëgg la.
Waxantuma nag tiyaaba ñi ngay amaat ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Man daal sant naa ñëpp nag, rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen a taxaw dinu jëlal bis bi, fas yéene ñu ko yaatalal ba mu gën a yaatu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Maa ngi leen sant di leen gërëm yéen ñëpp.
Waaw, léegi bàyyi Modou May, bala ñu lay bàyyi rek, ndax ma am lu ma leeral, ndax yow yéen da ngeen a féet yi banxaas bu nga xam ne si ku tudd xaalis rek sax xel am fu mu dem, mu nekk ngeen di liggéey nag liggéey bu metti. Waaw, ndax rawatina gérer xaalis si boppam dafa jafe. Ma la doon laaj rek li loolu nan ngeen koy dundee, donte chaque weer yéen a ngi leeral chaque weer li dugg ci compte bi ak li génn yépp, da ngeen koo génnee def ko strato dugal ko ci groupe bi. Liggéey boobu nan ngeen koy dundee?
Alhamdulilah bi nga ma laajee loolu, ndax loolu Yàlla dafa dogal ñu seeta ñu féetale ñu ne ko. Bin ñu ko féetalee tamit ñu toll si luy ñu war a toll ñetti nit ak ñeneen ñi nga xam ne bi ne ñoo nekk commissaire compte yi tamit ba tey it ñooñu am na ñi ngi fi. Waaye ñi nga xam ne bi ne comme ñi nga jëkk a lim rek muy trésorier, ku ñuy wax Serigne Sey mooy premier trésor, ku ñuy wax Modou May Diop topp ci, ku ñuy wax Serigne Ndam Guèye topp ci. Ah, ku ñuy wax Serigne Sey nag mi nga xam ne mooy premier trésor bi nag, man Modou May Diop maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax mi ngi def liggéey boo xam ne bii ne wax dëgg Yàlla su doon ak moom Dana sooxe.
Dëgg la.
Dana sooxe. Kon maa ngi ko ci sant, maa ngi ko ciy gërëm.
Dëgg la.
Ndax liggéey la boo xamee bii ne mbirum xaalis dafay loo xamee bi lu doy waar la. Képp ku ko yor, dana bari ñu lay xool, dana bari ñu lay déglu. Waaye nag bu Yàlla dogalee te Yàlla dimbale la ba loolu lépp la ñuy xool wala la ñuy kafin gisuñu ko, lu may lépp lu nu teg par weer muy lu leer naññi, kenn amul loo ci wax. Man maa ngi ci gën a doolee sant Yàlla, di ko sant moom sëriñ moom yi ak mboolem ñi topp ci gannaawam nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Modou May, jërëjëf.